Di leen siyaar rek, di leen siyaar de. Voté loi amnistie bi. Bon, parce que bon, man du ma sukkandiku si yenn information yi. Ah, li ñuy wax naan Ayib Daffé ak kii dañoo préféré garder le silence ak Birame Souleye. Tel n'est pas le cas de man de. Bon, parce que alerté nañu ne moytu leen yenn sites yi, information yi muy joxe pour seulement seen xel la, pour seulement la seen xel la. Mais li ma mën a wax moo la loi boobu moom parce que duñ ko voté. Loolu moom rassurez-vous, parce que nekkul la xamante ne la yoone la. Ñaati nit ñoo fi dee si manifestation? Man la si manifestation kocc bi nga xamante ne conseil constitutionnel moo la ko may, ak yeneen ak yeneen yu fi xew yu doy waar. Ñu ne dañoo voté loi boobu après. Non, réew mi, réew mi, réew mi, réew mi, yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla dolli sutura. En tout cas, moo xam day jàll wala du jàll, bu jàllee gouvernement bi ñëw da koy kase. Waaw, parce que affaire yi mënoo yomb nii quoi. Yéen la fës nii ñëpp, àddina bépp di ko coow, benn dem mu jaral ñu dem CPI. Ah, ngeen ne waaw, après xëy rek bëgg amnistie nii. Non, jàll day yomb trop. Comme te yi fi daal dugg na fi mu nekk nii, date bi rek lañ xaar, date bi la ñoo xaar. Amnistie bi nii sax dañu ko bëgg a forcer nii buux ni pour nit ñi di si wax, waruñu say sax wax. Waaw, parce que xam nañ ne même bu tegoo sax dañ koy dindi. Donc li ëpp solo moo la date bi, date bi moo ëpp solo, date bi, date bi, date bi, date bi, date bi moo ëpp solo. Moo ñeenti leetar la: DATB, soxla DATI, DATE. Waaw, dama juum, DATE. Loolu rek lañ soxla, date bi. Ni mu gàttee moo bi noonu la guddee yoon. Jàpp rek mënuñu ko. Jàppale ñu date bi waaye jàppale ñu date bi. Sonn nañ de, sonn nañ trop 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 trop, sonn nañu. Jàppale ñu date bi. 19 candidats yi ñu retenir ñu dem bëri, que le meilleur gagne. Te xam naa ne ndam li noo koy jël premier tour. Jàppale ñu date bi, jàppale ñu date bi, li wàcc xelaay këram, jàppale ñu date bi,